Salaamaaleykum mbokku internet yu Kaolack Info TV, dal leen jàmm ci seen jotaayu xibaar yi. Activiste politique bi di Guy Marius Sagna daal dina addu ci élection législative yu 2022 yi ñu jublu, di leeral ni moom moomee sax dina daal di nekk candidat ci bu soobee yi les Sénégalais. Loolee mu ngi ko xamle ci ab communiqué bu mu amal la. Bokar Niang di membre bu conférence des leaders bu coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, ci ab jàkkaarloo bu mu amaloon ak taskatu xibaar yi la fësal ni tabu nañu kii di Serigne Mboup tête de liste bu coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey. Loolee sax ngir ñu gën a mën a waajal lii di élection législative yi ñu jëm. Ci ay kàddoom ba tey mu ngi leeral ni seeni mandataire ñu ngi amal liggéey bu am solo ci diwaanu Sénégal jëmale ko ci collecte de parrainage. Serigne Babacar Mbacke mu Kaboro moom moomee sax dellu na di ñaax ndaw ñi ngir ñu gën a xool seen nekkin ci biir yile réseaux sociaux. Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, ñenn ñi ñu ngi daal di yàq deru ñenn ñi ci yile réseaux sociaux. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Fallou Galass Sylla.
Gën a góorgóorlu rek, gën a góorgóorlu bu baax, gën a xam fi ñu teg seen tànk, ëpp worma, surtout ci réseaux sociaux yi. Dégg nga, xale yi moytu ko bu baax, parce que xam nga mën na am na ci ñoo xamante ñu ngi ciy tedd, am na ci ñoo xamante ni ñu ngi ciy xool def ay chantage. Dégg nga, am na ci ñoo xamante ni ci la ñuy waxantee lu ñaaw, ci la ñuy defantee lu ñaaw. Waaw, loolu nag damay wax toujours nekk rek ne dégg kenn ku ne yaa mën a yar sa bopp. Waaw, kenn ku ne yaa mën a yar sa bopp. Waaw, parce que loo xamante bëggoo ko wax sa waajur, da nga waroo ko wax waajur kenn. Waaye nag koo xamante ni foo waxtu la neexee, dégg nga, mën ngaa sa yaay mun naa ko yow wala sa baay wax ak yow, nga ñàkk ko war ba fu gisee sa morom baay ci biti, dégg nga, noonu dong ngay defee ak moom. Waaw, kon duñu wax ne nañ moytu réseaux sociaux, waaye nañ fexe ba ci waxante lu baax, di ci defante lu baax. Waaw, te loo xamante soo ko defee ba ilaa yawmi diin, dégg nga, du dañ. Waaw, soo ko dindi woon yow, dégg nga, am na ñeneen ñu ko amaat. Waaw, loolu moom yaakaar naa bala nga koo xool, bala nga ko def, war nga ko moytu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que xam nga baal maax wala maa ngi jégalu wala tuubal Yàlla, soo koy def rek mooy tuub moom mooy loo xam ne doo ko defati, loo defati rek ngay tuubal Yàlla. Waaye loo xam ne soo ko tuubee tey it suba da nga ko defaat, dégg nga, loolu nekkul ak tuub, nekkul taxul ñu wax baal ma, nekkul ak tuub, nekkul ak jégalu. Waaw, kon looy def lu nekk, dégg nga, soo ci bëgg génn rek, génn ci loo xamante ni, dégg nga, doo ko defati mukk, dootu am répétition. Waaw, dootu am répétition, waaw.
Jërëjëf Fallou Galass Sylla. Mu nekkoon Serigne Babacar Mbacke mu Kaboro fii ci diwaanu Kaolack. Ndey ji réew bokk moomeel bi yees bi di Serigne Mboup daal dina séddale ni ki tey ay kit ndogu ci lu toll ci 300 Serigne daara. Ndey Lobelam di adjointe au maire daal dina àddu ci kàddu Serigne Mboup, ñu teewlu ko ci micro Fatou Kiné Sow Thiam.
Mooy loo xamante ni yàgg na di ko def, ndax yaakaar naa bi mu nekkee président chambre de commerce ba tey, gis nañ ne fête bu jot day jàppale ñi nga xamante ni ñoo ko wër, ñi nga xamante ni ñooy communauté bi, te mu jàpp nañu néew doole lañ te war nañ leen a jàppale. Ci loolu ci la ñu yëkkatee lii nga xam ne def na ko, mooy utal leen ay jëfandukaay muy ceeb ak suukar, jàppale leen ko ci fête yi. Di wax ne rek xëy na du korité bi rek, fête bu nekk ak la muy tombeel ak acte yi mu ciy def. Di wax ne bërki démb li mu njëkk a def bi ñu toogee, dafa jël enveloppe teg ko ci sama loxo ne ginnaaw Kaolack fi ñu nekk bëri na ay néew du doole te faj bi daf cee am solo lool. Ci enveloppe boo xoolee lu tolloo 10 nit ba 15 nit yu nekk ci situation d'urgence, yore kii boo xamante ni bu leen jàppalewul du sotti, ñooñu lañ njëkk a visé, fekk leen ci hôpitaux yi, fekk leen ci seeni kër, jàppale leen ba ñu mën a faju ba génn ci loola. Beneen bi ci des mooy ren catholique yi bi ñu nekkee ñoom itam ci seen fête keroog jeudi, li mu njëkk a def mooy dégager 5 tonnes yii ñu séddale ko ci ñaari jàngu yi. Yeneen yi ci des ñu jox ko ñi nga xamante ni dañu dimbali ñëwoon ñaan dimbal ci moom, mu jàppale leen. Ñu toog fi ay fan yoo xamante ni itam ay ki ceeb boo xamante ni ak diwlin yuñ ko jox ay famille yoo xamante ni leer na seen loxo jotul seen ginnaaw ci koor gi. Loolu it def nañ ko fii ak fan tuuti, danañ ñëw ci ñi nga xamante ni itam ay néew du doole lañ war a dem ci feetu korité te xëy na seen loxo jotul seen ginnaaw. Loolu yëpp di wone rek nit ki nga xamante ni dimension nit ki, nit ku am yërmande la, nit koo xamante ni fu mu nekk bëggul gis nit ku nekk ci ay tolof tolof. Donc bu yoree mairie, yaakaar naa doon def démb ak bërki démb, ay action day gën a yokk, day gën a yaatu, waaye yaakaar naa du gën a néew.
Ba tey dañuy desandi ak sëriñ daara yi, ñoom ñooñu sax daal di rafetlu ji la jëf. Suñu sukkandikoo ci kàddu Mamadou Lamine Fall di président wu daara yi fii ci département bu Kaolack, ñu teewlu ay kàddoom.
Ndimbali moom dund la, ceeb ak suukar, comme ni ko ki ma jiitu waxee, président Serigne Mboup moo yàgg yëkkati ndimbal di ko jëmale ci daara yi boobu dara xewul, surtout ci jamono weeru koor.
Depuis 12 at mi ngi koy def. Ren aussi moom la tollantiwaat, ndax xam nga xam ne ñi soxla ndimbal bari nañu, waaye daara itam ci ñu jiitu ci ñi soxla ndimbal ci lañ bokk. Loolu moo tax mu yëkkat tey lu mat 300 saako ceeb yu 25 kilos ak 300 goro si sukkur yu 5 kilos jox ko waa daara yi. Kon mën naa wax ne lu mat 300 sëriñ daara dinañ bénéficier wu ci ndimbal loolu ci Kaolack, incha Allah rabbil alamin. Président Serigne Mboup mi ngi wane yoon, parce que daara alxuraan yi daara yi réew mi la, daara yi jullit yi la, daara yi communauté bi la. Communauté bi ñoo ko mën taxaw su ñëpp defee rek mu sotti. Moom nag wane na yoon, parce que lii nekkul ne weeru koor rek la koy def. Waaw, yu bëree baree bëri ci ay action yoo xam ne luy dimbali daara ji la, luy yombal aw nekkinam la, ci wàllu infrastructure, ci wàllu financement des projets, ci wàllu dund ak yu ni mel, ak ci même wàllu dimbali leen ci wàllu formation. Yooyu yëpp ay mébét la yoo xam ne mi ngi ko am. Am na ci yoo xam ne mi ngi koy tàmbali ak ñun. Donc may wax ne wane na yoon, parce que daara ji moom dëgg la structure d'éducation et de formation la, waaye dafa xaw a soxla ndimbal, parce que dañ ko laissé à elle-même. Donc ndimbal la loo xam ne wane na yoon. Ñu ngi lancé appel aussi ci toutes les bonnes volontés yi nga xam ne ñoo fi ne, ak ñi Yàlla ma ne gan, ak ñi nga xam ne bëgg nañ lu baax, ñi xam ne daara ji itam secteur la boo xam ne ku bëgg lu baax boo fay jógalee sa doole da nga ko am. Koo xam ne kii dem dimbal doomu aadama rek moo la tax a jóg it, foofu itam dimbali ko ay ndax ay ndaw ñoo fa ne ak nit ñi néew doole.
Ministre bi ñu dénk wàllum fonction publique di Mariama Sarr daal dina joxe ay sukkaru koor jëmale ko ci groupement des femmes yi nga xam ni ñoo koy jàppale ci wàllum politique. Compte rendu Fatou Kiné Sow Thiam.
Comme ni mu koy defee at bu jot, madame le ministre Mariama Sarr daal dina séddale lim bu takku ci sukkaru koor ak ay présidente groupement de femmes am. Ci noonu sax, chef de cabinet bi daal dina ñëwaat ci solos boobule ak.
Ku ne xam na ne madame le maire fu mu toll mi ngi fàttaliku ñi nga xam ne ñoom la àndal, muy Korité, muy Tabaski, muy Gàmmu, lu mën di doon rek, événement bu am rek, mi ngi dimbale jigéen ñi nga xam ne ñoo takkay rek nekk ci ginnaawam, dawuñu daayuñu, muy base bu fidèle bi nga xamante ne foo leen fekk rek ñu ngi ci ginnaaw Mariama Sarr. Moom it nag cofeel boobu la leen di delloo ba lu am rek mu jox leen seeni ndimbal. Seen suukaru koor la leen di jox fi mu nekk nii. Présidente comité yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam yëpp, fi mu ne nii fi nga mbooloo mi ngi fi gis nii, présidente comité yi rek ñoo fi nekk, ñoom lañ koy jox. Suñu paree nag ñu dem nag léegi si ñoom it ci seen base, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñooy seeni militant. Donc loolu moo ñu fi indi tey. Présidente bu si nekk jox nañ la ceeb, jox la suukar, jox la tàndarma nga yóbbu. Te gis ngeen ko barki démb tamit def na ko avec les femmes catholiques. Donc moom képp ku ne ci ginnaawam rek mi ngi lay xalaat di la dimbale. Lii nii yàgg na ko def, même ba mu nekkee ci mairie bi, bu dimbalee askanu Kaolack ca mairie bi ba pare, day ñëw fii nag jël ci alalu boppam nag dimbale nag militant yi, c'est-à-dire responsable politique yi ànd ak moom. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la def tey.
Mbégte ak contentement ngay gis ci kanamu présidente yi bénéficier wu boobule sukkaru koor. Ñoom ñooñe sax ñoo ngi lim li leen madame la ministre daal di jox.
Kontaan ci rek, am ci mbégte, am ci fierté, te duñ ñëpp bu leen nag, ndax chaque année mu defal ñu ko, ñu ko ñaanal na ca kaw ca kanam, di ko ñaanal yokkute. Lim mën ren yàlla na ko mën déwén, lu ko ëpp yàlla na ko mën, parce que fàttewuñu ci leen, fàttewuñu ci dara nag.
Duñ ne guleet nag, depuis 2012 ba léegi ak ñoom moom ak lii wóor na jëmmi sëñ Fallou Mbacké. Mariama Sarr, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Macky Sall mi muy àndal ñun moom la ñu gis, moom la ñu bëgg. Macky Sall jàppal ñu suñu Mariama Sarr mii ak fukki loxo. Kaolack de moo ko moom, kum neex moo ko moom, kum naqari moo ko moom. Sukkaru kooram bi dakkul, tàndarmaam dakkul, daraam dakkul.
2012 ba léegi lii la ñuy defal weeru koor, tam xarit, korite, tabaski. Ay jees ne la ñuy jox mu ku ne lay xotti jees ne tabaski. Moo tax ñu Mariama mënuñu koo fay, ndax lu nekk la ñuy defal ci kër àdduna. Kenn masta wax ne Mariama solo jees ne di Mariama Sarr amut. Tabaski jees ne day ñëw, gàmmu mu ree ay nag ñuy séddoo, jox ñu ay ceeb, jox ñu ay boisson. Xam nga li ñu koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla yàgg ci kanam njabootam bi, loolu lañ koy ñaanal.
Mu nekk lu am solo ci jullit ak moromam. Li ni mel madame la ministre daal di xam ba at bu jot mu séddale sukkaru koor bu takku ak ay militant. Ñoom ñooñee kontaan loolu, di ko ñaanal bu baax a baax.
Jërëjëf Fatou Kiné Sow Thiam. Foofee sax la ñuy jaar daal di tàbbi ci ñaareelu xaaju xibaar yi. Benn ponk lay doon di xibaaru tàggat yaram.
Sixième journée bu footballu jigéen ñi ci la waa Kaolack FC daal di teggile Aigle bu Mbour ci première place bi. Première place boobee sax Kaolack FC mu ngi ko jël gannaaw bu mu dóoree Baobab bu Tambacounda lu toll ci 5 bal ci dara. Bu Kaolack FC moom di dóor fële ASC Saloum, moom moomee daal dina jëlee défaite fële ci Richard Toll gannaaw bu ko Assur bu Saint-Louis dóoree 1 bal ci dara. Loolee sax mooy daal di ndar képp sunu jotaayu xibaar gannaaw bu ñu sante équipe technique bi ñu àndaloon ci liggéey bi, naka noonu équipe rédactionnelle bi. Mbokk internet yu Kaolack Info TV, dañ leen di ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen, di leen jox dikk daje ba beneen incha Allah.